Mor Thiam ci yóbbalu bés bi. Oustaz, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Aywa oustaz.
Waaw Haj Babacar, xam nga ni noo ngi fii ci Njaasaan, tabaarakallaahu, ci gàmm gi. Man ak sama technicien beeg suñu journaliste bi Abdou Thiam ak Diop Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di nuyu Sénégal yëpp, tabaarakallah, di leen ndokkeel. Waaw Haj Babacar, yóbbal bi nag tey jii dafa ñëw rek ci koo xamante ni kii dafa yëg ci yaramam mu sutante, bu sutante mu xaw a jaaxle ci yaramam. Kooku day jàng benn fatiha, jàng bu sete set te sell. Su noppee mu jàng benn ayatul kursi, rafetal ko, sellal ko, teg ci benn falaqi ak benn naasi. Bu mu ci jeexal nag, day wanaasu tuflitam. Su noppee mu wax baat bi benn yoon, mu wax: "Allahumma antal mujibu, allahumma antal mujibu wa anal mudtarru, fakshif maa bi min durrin." Maa ngi koy baamtuwaat: "Allahumma antal mujibu wa anal mudtarru, fakshif maa bi min durrin." Lii daal, Haaj Babacar, ku koy wax, sunu boroom lépp lu lay metti dana ko woyefal, Haaj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.